Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo neen seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu waa groupe WhatsApp Tanim TV. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci xew-xew bi nga xam ne xew na ci sunum réew, di ak luubal alal goo xamante ni dina wax ne dañu ko luubal ñenn ci ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci ministère yi président Macky Sall faloon ci li nga xam ne moo di mbas mi fi amoon di Covid bi. Alal jooju nga xam ne sénégalais yi dajale woon nañ 1000 milliards ngir ne dañ koy teg ci taabal yi ngir mën koo séddale sénégalais yi nga xam ne lott nan. Ndax jamono yooyu dafa fekkoon benn feebar bu ñuy wax feebaru mbas daloon fi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ci lu ama am solo, ne woon ku mu dal, ñamu dal bu fa kenn dem, ñamu dalaguti tamit bu kenn jóge foofa di dem foofa, ñoom it bu kenn jóge di dem, ñamu dal bu nu jóge foofa ñoom it di dem fenn. Loola nag Yàlla dogal mu doonoon mbas mu metti, ñu ne Sénégal day dajale 1000 milliards pour dimbalee ko néew di doole yi ak sénégalais yi, ndax jamono yooyu dañoo waxoon ne couvre-feu dafa am ba 8 heures, li ko dale 20 heures ba 6 heures du matin kenn amul droit génn sa kër. Ñu waxoon ne nu xawma nu ko sama doom ji daan waxe, maam Faati, restez debout, xawma restez nu mu ko daan wooyee, daanaka takk leen masque yi, reste des ci kër yi. Loola nag tiitu leen yóbbu woon fiti nit ñi, yóbbu goo xam ne gu jégg daye la. Ñuy jëndoon ay ceeb ak joxoon ministre de santé, ministre commerce ak de la femme ak ñooñu ñëpp. Loolu nag ñu tegoon ko ci seeni loxo ba nga xamee ne tey def nañ benn audit wala benn rapport boo xamante ni cour de compte moo ko def, wax ne ñii ñu joxoon alal ji leen ko séddaloo lab luubal nañ ci ay milliards yoo xam ne ci ñoom la jëm. Te feebar bi mu amee, ñu baree bari ñu ñàkk ko fi ci kilifay diine, ñàkk ko fi ci kilifay aada, ay personnalité. Feebar bi dañ daan def saa bu nu xëyee informé nu ci télé bi nga xam ne mooy télé RTS, neenu ñoom ñi yore ministère de santé, kenn jiituwu ci woon Ablaye Diop Sarr ak kooku ñuy wax Xemes. Ñoom ñooñu ñoo daan génn ak seeni liggéeykat wax ne feebar bi de Touba nag lañ ci gënoon a singale, Touba de 10 nit def na ko, te fekk ne booba kenn nit ndekete moo am jàngoro ji Touba, ñu ne 20 nit am na ko Touba. Bu dee Ndakaaru ñu ne nangam am, bu ne Ndakaaru ñett am na ko fa, ñu ne 30 am na ko fa. Nga xam ne Touba moom moo doonoon cas bi gën a garaaw. Ñun niñ ci sonne woon ci feebar bi, kenn sonnewu ko. Ba ci ministre intérieur da daan def ay rapport, ay communication xam da ciy attaque directement waa Touba. Waa Touba nan toog, bu nu toogul dañ leen di kii, sareet yooyu ñuy dugg ay nañ leen ko di dal ci sunu kaw, dalin woo xam ne kenn xamul nu mu metti. Nga xam ne ñëpp ba ci màggalu Touba gi dañ ne woon nan ko fomm, ndekete yoo yëf yi kii. Bu nu jëndee benn saabu wala benn sel, bu nu ko jëndee 400, ne ñu ngi ko jëndee 4000. Yii nag bi ñu demee ba gis ko nag, jàpp naa ne képp ku am kàddu wala ku Sénégal ñor wala ku dëgg ñor wala ku koo xamante ni fonk nga sam réew, war ngaa yëkkati sa kàddu ci lii. Yonent bi nag dafa waxoon ne képp koo xam gis nga lu la naqari, lu ñaaw, lu bon, loo xamante ni day delloo ab société ginnaaw wala loo xam ne dafa araam, loolu ku ko gis war ngaa taxaw nga wax ci. Nee na soo ko mënee dindee sa loxo nga dindi ko, soo ko mënta dindee sa loxo nga dindee ko sa làmmiñ, ku ko mënta dindee sa làmmiñ nga dindee ko sa xol, mooy nga bañ ko ba ñëpp xam ne bañ nga ko. Waaye mbir mi ëpp naa noppi moom, mel ni ku koy déggut wala mbir moo xamante ni da nga ciy jéemu dara. Mbir mi bi mu amee fan yii nag, ki ñuy wax Guy Marius Sagna ak Mimi Touré, nga xam ne ay député leen assemblée, nee nañ dañuy indiwaat Ahmadou Ba mi nga xam ne mooy premier ministre ak seeni ministre, indi leen assemblée, laaj leen mbir mi nga xam ne Cour de la compte wax na le ay lu nu luubal la ci alal, muy ay milliards. Léegi nag lii pour ñoom ñu dellu si ñu leeral nu ko. Jàpp naa ne lii déggoo ci tey te Mimi Touré moom lañ koy fàttaliwaat, dañ koy wax ne ko beebo nga accélérer la cadence, ndax biñ fi jàppee Karim Wade, yow yaa yore woon dossier bi, topp nga ko, topp nga ko, topp nga ko ba ne kii. Te Karim mel na ni ba jonni tey wax nunu lan la jël, waaye lii moom dafa leer naññ. Khalifa Sall jàpp nañ ko fi ngir ay luubal alal, mu tëdd ci ay ati ati kaso. Député yi nga xam ne nag ñoo dem yóbbu, te réew mi ku nekk xam ne fi mu toll ci jàngoro yi wéradi, réew mi fi mu toll ci ñàkk xaalis, réew mi fi mu toll ci ndóol, ba sunu doom yaa ngi nii di jël ay gaal di dugg ci oto yi, gaal yi di dugg ci géej gi naa Barça wala Barsaq, di dem di deeyee di uniquement ñoo xamante ni danoo bandoone seenam réew, danoo soupçonné seenam réew, danoo découragé ci seenam réew ndax ni réew mi bindoo. Waaw, ndóol goo xam ne kenn xamul nu mu doon. Léegi barki démb boo njaay, président Macky Sall dajale ne fii chef de village yi ak ñi nga xam ne ñoo di député yi, ne kenn laa ci du jëndal oto, ndax su ma bëggee jëndal maire bi, bëgg jëndal assemblée 160 nangam ci ma jëndal leen ko, loolu mënuma ko. Loolu bi ma ko calculé 30 milliards la, 30 milliards. Loolu am na fu mu xaj ci réew mi, kon yàq googu dama koy wàññi. Bi muy falaat ministre am yii di def premier ministre, dafa wax ne li ma ci jubluwaat, dama bëgg ñu doon ko ministre boo xamante ni bu gaawtu lay doon, bu accéléré xëy ndaw yi am, ñu wàññi dund bi, nit ñi mën a nekk ci kii. Loola lépp lii amaat fi diggante bi, déggoo kenn ku bokk APR ko ci wax, déggoo kenn koo xamante ni ab kii nga wax ci mbir mi ne nan ko leeral. Ñoom ñin ko jiiñ wala ñu rapport bi génn leen, amul kenn ku ci tekk sa ndomb ak tànk wala nga def benn kii. Njiitu réew mi waxagu ci, kenn waxu ci. Loolu nag lu jar wax la. Tey lii yelante woon nag ñu ne Ousmane Sonko ko def tey, média yi, journaliste yi, politiciens yi, débat yi, ensemble, déggu dara. Te barki démb ngeen dégg wala ñu ne woon giri Barthélemy Dias def na ko. Barki démb ngeen dégg fii Farba taxaw ne ministre sàngam li ma ko daan jox, li daan jaar sama loxo te loolu jubul, ma jox ko ko. Thierno Alassane la ma ko joxoon ca oto ba te loolu jubul, man ko wax kii na nan ma woo. Yooyu yëpp kenn waxu ci dara. Idrissa Seck barki démb boo njaay la génn fii ci biir kii bi ne dafay dem ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Ñu ne ko: Idi, lan nga jublu ci li yow fi nga tolloon ci politique? Ndax barki démb bi ñu demee élection yaa jëloon deuxième place. Idi, lu la xiir ci lii? Mu ne leen damaa gis ne réew mi dafa nekk ci guta goo xam gu metti la, feebar bi ak mbas mi moo tax ma bàyyi intérêt yooyu yëpp ñëw nekk fii. Ñu ne ko: yow yaa daan wax ne vision Macky Sall passé wut jëm ñaajo. Mu ne waaw, maa ko daan wax. Yow yaa daan wax ne Idi Macky Sall mënut, dafa tële. Mu ne waaw, maa ko doon wax. Waaye yooyu yëpp passé na, léegi mburoog soow la. Waaye lii ndax Idriss Seck du ci yëkkati kàddoom, moom mi ne woon réew mi moo ko jaral lii? Ah, loolu ab laaj la. Beneen bi ci des, li gën a tee garaaw mbas mi, ci la dossier bi gën a tàng ci Sénégalais yi, gën a metti ci Sénégalais yi yëngu, muy Ousmane Sonko, Adji Sarr. Ousmane Sonko, Adji Sarr, ñu ne Ousmane Sonko ci couvre-feu bi dem na ca salon bu ñuy wax salon nangam boo xamante ni dañ fay massage ak def nangam. Salon booba biñ demee ñu tuumaal ko ca ba loola indi 14 morts ci yàq li fi yàqu ci milliards, kenn xamul nu mu toll ba léegi. Lii jàpp naa ne imam buy xutba ajjuma wóor sa xutba warut génn lii, thème bii warut génn alal ji ak fan la nekk. Te boroom xam-xam yépp tamit seen xel war naa dem ci Omar Ibnu Abdou Aziz. Ba mu fekkee réew mi mel nii, ñu séddoo alal ji, ñenn ñi jël ko, ba mu dikkee, ba mu toogee, la mu njëkk a def mooy récupérer jiwaat alal ji, delloo alal ju ci nekk fa mu yeeyoo woon, mu delloo ko. Lii daal jàpp naa ne amul kenn kuy wax lu gën a far ci réew mi, lu gën a itteel ci réew mi mooy alal ji nu sàcc, alal ji ñu luubal, alal ji nga xam ne ñenn na ko jël, ay gor doon leen liggéeyloo, ay nit tegoon leen, ñoom ñii ñu dem ba mujj ñu fàtte ne lii ñu leen jox dañ leen koo dénk, waaye ñu jàpp ne dañ koo moom. Te fii nag ci Sénégal liñ fi gën a gis mooy kumba am ndey, kumba amul ndey. Boo fareek man, lu la neex defal, lu la neex waxal, ku la neex saagaal, ku la neex tooñal, ku la neex dumaal, dara du ci mujj. Loolu nag jàpp naa ne am réew du doxe noonu. Waxuma la am réew, waaye justice bu maaduwul, bu amul cim réew, dara du baax. Sécurité bu amul, dara du baax. Lii nag li muy waral la cay toppaat ëllëg, Yàlla bum ci topp, mooy mujj. Te barki dem boo njaay dégg ngeen fii ñu ne diw sàngam, Ousmane Sonko ne diw sàngam luubal na 94 milliards yu mu luubal.
Loola ñu teg ca diir 14 morts amaat fi. Ñu toogati fi ñu ne Aliou Sall luubal na fi alal ju bare bare bare, kenn xamul num toll. Yii nag jàpp naa ne lu nu war a lijjanti la, lu nu war a kii la. Lii daal képp ku ko lekk alal ji, bu fekkee nii nu ko waxee ni la amee, li ñuy ñaan Yàlla bu mu rees, ku ko lekk Yàlla bu mu rees. Li nu rey ci ay doomu Sénégal, bu ne benn Sénégalais faatu na ci feebar bi, ñu ne 30 Sénégal faatu na. Touba moom dafa mel ni moom lañ doon xëy di xool Touba. Au lieu ñu ne Touba, bu dee Dakar dañ naa Pikine kenn kii na fa, Caaroy kenn nangam kii na, waaye bu dee Touba dañ naa Touba. Bu ñu xëy dañuy global Touba, au lieu ñu détaillé quartier beeg région beeg, mais ku feebari Njurbel sax ñu ne Touba 5 nit wala 30 nit fa kii ar nañ fa jàngoro ji, Touba def nañ fa nangam, Touba def nañ fa nangam. Yii ñu singale woon te lii may wax sax du affaire ay Touba ak ay affaire Kaolack ak affaire Ndaka, mais lii affaire sénégalais yi la, affaire sénégalais yi la, affaire sénégalais yi la. Nanu ko jóg lijjanti ko bu baax a baax. Bu ñii ñu mel ni nag ëpp nanoo dénkam réew, ëpp nanoo joxam réew. Te lii bu nu ci jógul ci élection yi ñëw, ñu jële fi ñii fi nekk wala ñu leeral la nu lii, bu nu dikkaatee lu raw lii dinañ nu ko defaat, lu raw lii dinañ nu ko defaat. Mbokk ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu wërsëgu yaatu, te may nu mujj gu rafet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.